Waaw, yaakaar naa ni moom couronne moom, boo nekkee champion tey, l'équipe à battre boo nekkee, parce que instant bi comme ñoo ngi si kaw tey, l'équipe à battre, mais aussi l'équipe boo xamee l'équipe à battre day yomb nga daanu. Moo tax tout le temps waroo nelaw, waroo gestu gauche, waroo gestu droite. Da nga war a nekk si liggéey boo xam ne liggéey bu métti boo xam ne moo nekk si kanam. Te yaakaar naa ne depuis bu ñu duggee ba doo si liggéey bu métti boobu lañ nekk. Ñu ngi booy yi sonn nañ, booy yi boo gisee sax bu ñu paree ku nekk ngi soox, ndax carrément ñu ngi si benn liggéey boo xam ne carrément loolu lañ soxla, mooy carrément mental, physique ak surtout union. Di ñaan Yàlla aussi suñu joueurs yi gaañu nii instant bi nii, yal na leen Yàlla may wër ba pare, yal na ko Yàlla yemale fii, que ñëpp ànd seen sago, incha Allah ñu man ko waat dem wutiwaat ndam li.
Tey ngeen di joué seen i match tey, CAN bi am ay joueurs yoo xamante ne joué nañ CAN 2021 te joué wuñ ko. Équipe bi nekk équipe mixte, mu am ay joueurs yoo xamante ne peut-être mën nañu wax ne amuñu benn expérience bi. Tey nan leen ngeen di teeroo te tegal leen ba ngeen mën leen gunge ci biir championnat?
Ba xam nga lu ñuy wax rek, nee nañ football amul âge. Waaw, football moom amul âge moom, parce que tey xale yu ndaw yu fi nekk nii tey, fu ñu nekk nii sàcc ñu ko, c'est mun naa wax c'est mérité. Waaw, que ce soit Lamine, que ce soit Niakhaté, que ce soit les deux Niakhaté et Abdallah, su ma jum amaan na keneen waay, Nico tey, Formose, Iliman, tey ay xale yoo xam ne carrément dañu am fulla, am fayda, ba pare am talent et que Yàlla suturaal leen aussi, parce que yaakaar naa ni moom parfois, comme ni ñu koy waxee rek, nee nañ moom jàmbaar amul, ku Yàlla dimbale moo fi am, parce que ñu dàq football rek ñoo fi nekk. Am na ñoo xamee def nañ carrière, am na ñoo xamee def ñu carrière, am na ñoo xamee ñàkk nañu wërsëg, mais loolu Yàllaa ko décidé. Ñun on a eu la chance, Yàlla suturaal ñu, ñu nekk fi tey. Ñoom ils ont eu la chance, Yàlla def na tey ñu nekk seen premier CAN, mais loolu moo existé wul, parce que booy yi, comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo leen war a jàppale, ñun ñoo leen war a pousse, te pousse bu neexee pousse bi dinañ ko def aussi. Aussi di ñaan aussi population sénégalaise yi que ay xale leen, parce que xam naa kan dafa métti te nit sénégalais moo gaaw a tourner vestam, sénégalais moo gaaw a tourner vestam. Xale yi ñuy dem nii, nañ jàppale xale yi, nañ bàyyi ba kii bi jeex. Lépp lu ñu war a critiquer, lépp lu ñu war a wax xale yi, ñoo leen ko. Bu ñu bëggee wax dara moom, man Papis Kouyaté moom maa ngi nii, wala keneen ak keneen, Sadio ngi fii, ñu wax ñu ko. Mais bu nekkee xale yi, ñun lu ñu mun dékku, ñoom mënuñu ko dékku. Donc nañ nekk si ginnaaw jeunes yi, am nañ talent, mun nañ ko, ne leen jàppale ba jusqu'à la fin quoi.
Ban mental nga am bay dékku critique yi loolu koy galon gars yi wax yi génn kii?
Non, man comme que àdduna la, àdduna moo mel noonu quoi. Comme ni ma waxee rek, jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo fa am. Waaw, Yàlla mooy sama garab, si Yàlla laa wéeru, wéeruma si nit. Fu ma jógee la, fu ma màggee la, fu ma juddoo la, ñu ma dàkkoon football ñoo fa nekk, comme ni ma ko waxee sànq, ñu ma gënoon nekk jàmbaar ñoo fa nekk. Mais man bu ma fa jógee ñu nekk fii rek, kon xam ne Yàllaa ko dogal. Donc man lépp lu mënti am, que mu neex que mu neexul, dama koy sant Yàlla, gëm Yàlla ba pare am wóolu ko. Mais dama gëm Yàlla ba pare wóolu ko, lu am ma sant ko, même bu nekkee parfois day métti, mais après day jàll, parce que loolu mooy àdduna. Waaw, lu sang-sang yi amul, lu kilifa yi baax yi amul, du man nga xam ne du ma dara, man maa ko dul am. Parce que nag les gens qui t'aiment pas, mënoo forcer une personne de t'aimer, ça c'est la vie. Mënoo tax nit ki tey mu ne carrément da lay bëgg ak lépp loo mënti def. Àdduna la, mais ñun dañ koy nangu. Man dama ne ma tey bu ma sama booy de tey àdduna bi yëpp bu ma bëggul woon, maam Yàlla doy na, ma am Yàlla kese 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 ma jël. Bu ma ñëpp bàyyoon am Yàlla kese, alhamdulilah laay wax, parce que Yàlla moo fi nekk, Yàlla mooy jàpp ne, Yàlla mooy suturaal nit, nit mayul kenn dara. Tey boo fi nekk Yàllaa ko moom. Tey ku yeewu ndékki, dama lay expliquer dara tey, lu mu lay wax tey, nga def tey 17 ans de carrière, loolu ñu wax yaa ma nga, ok, j'ai fait 17 ans de carrière, 17 ans, alhamdulilah rabbil alamin, au niveau.
Mais longévité bi, secret bi lan la?
Secret moo tax ma ne Yàlla kese la, du man, je travaille, mais Yàlla moo may suturaal quoi. Donc di sant Yàlla bu baax a baax chaque jour si loolu.
Ok, merci beaucoup.
Da ngay yàq nag interview bu neex waaye yéen.
Non. Kañ? Non, mu leen indee fii.
Yow xam nga dangaa indi yow ñun ñu ñëw après.
Man lu ngeen def après? Non, yow bokk yow da ngay xuloo man. Mais téye leen lu yàgg.
Fallou.
Salaamaaleykum, Cheikh. Ça va? Ça va bien.
Pape Gueye booy mu ngi ci forme boobu ah. Li des si entraînement, est-ce que doo jël Pape Gueye nga wut benn vidéo fii?